Wolof, asalaamaaleykum Boubacar.
Waaleykum salaam Babacar, di nuyu képp kuy déglu rajo bi jamono jile. Bokk na si li gën a fës si lépp jotaay xibaar, li nga xam ne nag moo aju ak enquête bi jëm nag si ñaari nit yi ñu faat fan yi ñu génn si Pikine Technopole. L'enquêteur yi daal di barale jéego yi jamono ji de sax daal nañuy ràññee kenn koo xam ne xel jot naa ñaaw si moom. Démb nag njabootuk Aziz Dabala, ñu gën koo xam si Abdou Aziz Ba, ak nga xam ne nag moo di Boubacar Gano, ñu koy woowee Wali, ñu ngi woon fële c'est division des investigations criminelles. Li nga xam ne nag moo di màggalu Tuuba gi jeex na, waa sapeur pompier daal def seen bilan. 19 nit ñoo si joto faatu, 15 yi nag li ko waral moo di ay l'accident yoo xam ni am na si yoonu ku màggalu Tuuba gi. Askanu ko Dande Mayo nekk si ak tiitaange, li nga xam ne nag moo di fleuve Sénégal moo daal di fees ba tàmbalee tuuru. Ñu bari nag am njaaxare ndaxte boo moytuwul ak mbënn dina am foofule. Si jamono jooju le, ñi nga xam ne nag ñoo di waa Gorée, ñoom ñàkkum ndox moo leen daal di sonal. Seen tuyau bi jaar si biir géej la ul daal di jot a am lum si yàq, ba tax nag fan yu yëpp ñu jigéen ñi nag ndox amul fi nga xam ne nag moo di si île bu Gorée. Lu ko wees nañu waxtaanee xibaaru caada yi ànd si ak Ana Rocha, wàllum tàggat yaram Malal Diagne Junior. Li yéen kaay yi xëyee tey, ñu war si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Abdoulaye Diop moo nekk si machine bi.
Boubacar Dieng.
Ñu dooree ko ni ñu leen ko waxee woon rek, mooy li nga xam ne nag moo aju woo ko ñaari nit yi ñu faat fan ñuy génn si Pikine Technopole, mu di Abdou Aziz Ba, ñu gën koo xam si Aziz Dabala, ak ki nga xam ne nag moo di Boubacar Gano, ñu gën koo xam si Wali. Jamono jile nag waa division des investigations criminelles ñu yor l'enquête bi ñu ngi gën a baral jéego yi di xam leen nag fi boo moytul fi mu toll nii am na koo xam ni ràññee nañ ko te xel ñaaw na lool si moom. Kooku sax boo moytul fan ñuy génn wala sax say heure yi ñu jëm nañ ko daal di teg loxo ajoog nag li nga xam ne moo di mbirum l'enquête bi. Démb nag ñi nga xam ne ñoo di njabootuk ñaar ñi faatu di Abdou Aziz Dabala ak nga xam ne nag moo di Wali, ñoom lañ doon déglu ci division des investigations criminelles. Daanaka déglu nañ leen lu toll ci ay waxtu yu bari lool. Ñu dellu si boobu leen ndaje ànd si ak Salamata Ousmane Diallo.
Enquête bi fi mu toll nii daal di nay tax ñu daal di teg loxo lu mu néew néew juróomi doomu aadama ak kenn ci ki ñi nga xam ni jàppagum nañu ko, mu ngi dëkk kër bi jàkkaarloo ak kër yaay ñoom Aziz Dabala. Naka noone sax ki nga xam ni moo di wayjur bu jigéen bu Aziz Dabala, ba mu gisee kookee ca dikk ñu koy daal di dugal, dafa tiit ba ne waaw, kii du diw. Tey ci dibeer gi lañ leen doon déglu ñoom njabootuk Aziz Dabala ak bu Waali, ñu daal di tontu ci laaju ñi nga xam ni ñoo di enquêteurs yi. Audition bi daal di toll ci 3 waxtu bu ñu sukkandikoo ci suñuy source. Ci côté kii di Aziz Dabala nag, waajuram bu jigéen, rakk wala magam bu jigéen ak mag wala rakkam bu góor, ñoom la ñu doon déglu. Ci côté kii di Waali nag, magam bu góor bi nga xam ni moo ko yar ba mu amee 5 at ba nëgëni, kookee lañ doon déglu. Ñaari njaboot gi nag mën nañu delluwaat ca division des investigations criminelles ci altine ji bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñuy source. Keneen koo xamante ni si njort nañ ni dafa daal di laale ci mbir mi, enquêteurs yi ñu ngi koy daal di teg gët, te boo mayul filek ay waxtu yu ñu daal di dëgmal, moom it dañ ko daal di teg loxo. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Ñi nga xam ne nag ñoo di waa CUDIS, di cadre unitaire de l'islam au Sénégal, ñoom dañoo am njaaxle si faat gi nga xam ne nag ñu ngi koy def jamono jile te mu tàmbalee bari. Moo tax nag seen secrétaire général jàpp ne nag lii li ko waral bokk na si mu di lajj gi nga xam ne nag lajj nañ ko si yar suñuy njaboot si biir kër yi. Docteur Cheikh Gueye lay wuyoo, moom nag mu ngi sàkku rek suñu dellu si njàngale maam mi nga xam ne nag moom la fi suñuy maam bàyyi woon di ay xar baax. Ñu déglu ko si jokkoom ak Idi Sow.
Rey yi ni mu baree ak reyun wi ni mu ñaawee, loolu yaakaar naa ni li nga xamee ni moom lay wone rek mooy crise bi nga xamee ni suñu réew toll na ci mbiru comportement. Jamono ji ñoom ñoo dëkkee réew mi. Ku ne gis ne violence yomb na fi, ku ne gis ne tamit agression yomb na fi, ku ne gis ne rey nit ak naan ci ndox mi la ñu yemale. Loolu nag soo ko gisee ci société, ñëpp dañu war a dellu taxawaat, saytuwaat bu baax éducation bi nga xamee ni moom la ñuy jox nit ñi, saytuwaat bu baax média yi li nga xamee ni moom la ñuy génne ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci théâtre yeeg cinéma bi. Li nga xamee ni jëm na ci mbiru famille, rôle bi nga xamee ni moom la daan jouer ci protection, waaye aussi nekk luy transmettre ay valeurs, loolu it dafa deñ. Moo tax lu ñaaw lu nekk ñi ngi koy gis ci réew mi. Moo tax ma jàpp ne changement bi war a am, changement sociétal la war a doon. Moom la ñu gën a soxla ci yeneen changement yépp.
Li ci desit mooy mbiru koom. Bu nekk xam na ne bu fekkee ay inégalité dafa bari ci réew mi, ñii am, ñii amuñu, li muy indi mooy ñenn ñi soxore, soxor dugg leen, wala sentiment yoo xamee ni sentiment yu violent lay doon. Yooyu yëpp doon na loo xamee ni dañ cee war a am taxawaay ba bu ko laajee même ci mbiru yoon niñ ko mën a tarale ba nga xam ni ku rey nit ñu xool vraiment ba xam ni sanction bu gën a bu tolloog rey ba dana am. Yooyu moom mënta ñàkk.
Ñu des si wàllum yoon ba tey ak waykat bi nga xam ni nag moo di Sidi Diop. Moom tey si altine ji la war a taxaw fi nga xam ni moo di tribunal des flagrants délits bu Dakar. Moom nag ñu ngi ko teg loxo fan yee ñu génni, gannaaw bi ñu ko jàppee mu doon dawal ab oto boo xam ni moom amul permis ngir dawal, te oto ba tamit amul li nga xam ni moo di assurance. Ñu ko jàppoon nag ñoo di waa brigade territoriale bu Hann, gannaaw bi ñu doon amal ab contrôle niñ koy defee rek si kaw tali bi. Sa gannaaw go nag lañ ko daal di defeere fi nga xam ni nag moo di parquet si talaata ji. Moom nag sa gannaaw go itam ñu daal di koy dóor li nga xam ni moo di mandat dépôt, ba tax tey jile mu war a taxaw si kanamu tribunal des flagrants délits bu Dakar, war a tontu si laaju juge bi jëm nag si liñ koy toppee, mu di dawal te yoroo permis, waaye itam ñàkk li nga xam ni moo di assurance. Si mbir moomu sax la ñuy des, mu di si kaw tali bi aju ak màggalu ko Tuuba gi. Waa sapeur pompier ñoom dal nañuy génni seen bilan gannaaw bi màggal gi jàllee. Jàppale nag 19 nit ñoo si ñàkk seen bakken, 15 yi li ko waral nag moo di ay l'accident yoo am si kaw tali bi. Waaye nag am na itam loo xam ne sapeur def nañ ko, mu di lu toll ko 550 yoon yoo xam ne génn nañ ko, te ñu si ñi mu aajowoon nag ñu ngi toll seen lim lu jege 800 nit yoo xam ne nag jàll nañu leen di toppatoo si génn yooyu le. Capitaine Yatma Dieye moo xamle lu ni mel, ñu déglu ko si ay kàddu yi nga xam ne nag dénk na ko Papa Balla Gueye.
Jot nañu def bi ñu yegsee ba fi may wax ak yéen ci dimanche yemook 25 ci weeru août 2024 bi 7 waxtu jotee ci ngoon, lu toll ci 550 intervention. Ñu gis ni 290 yépp ay l'accident la, am 795 yu ci jëlee lor, 15 ci ñoom ñàkk seen bakkan. Ñu def taxaw seetlu, gis ni accident yi yokk na loolu diggante démb ak tey, lu toll ci 65 accident. Ñi ci jëlee lor tamit yokk na lu toll ci 195. Mu nekk situation bu nga xamante ni mi ngi wéy di gën a doy waar. Ñuy ñaaxaat ñëpp ñi nga xamante ni moo xam chauffeur si la, wala ñi nga xamante ni dañ ñëwoon màggal si, wala gan yi ñibbi, ñu gën a ànd ak dal, gën a respecter code de la route.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi, mu di dexuk Sénégal gi nga xam ne nag moom lañ tuddee fleuve Sénégal daal di fees bay tuuru, da tax sax mu tàmbalee dugg ci yenn kër yoo xam ne nag ñu ngi féete ci zone Dandé Mayo bi. Ñeneen ñoo xam ne ñoo ci gën a am ak njàqare moo di béykat yi ceeb yi nga xam ne nag ndox moom la su yeggee seeni tool dina leen sonal lool. Matam, Ali Bandel Niang.
Ñi ko doon ragal noonu la mujjee amee. Dexub Sénégal gi yegg na ba dépassé cote alertam ci station bu Matam. Ay fan a ngi nii nag ñu ngi ko doon surveiller, waaye fi mu ne plan d'eau bi yegg na ci 8 mètre ci biir Matam. Conséquence bu teew moo di ndexub Sénégal gi day tàmbali kon jóge ci lim naturel da wutali Dande Mayo. Mu di ab njombe buñ ci teelu taxaw, nde ndox mi mu ngay dox waaj wutali dëkkuwaay yi nga xamante ni askan wa fa nekk mënatuñoo nelaw, rawatina baykatu ceeb yi nga xam ni soobu nañu bu baax a baax ci campagne nawet gi le. Seen yuxub wàllu ci làmmiñu Mamadou Kane, mooy njiitalu kuréel gi ngànk baykatu ceeb yu Matam.
Tiit nañu lool ndaxte xamuñu fu ñu jëm. Ndex baa ngi monté, surtout ñu nekk ci Daane Maayo ak ñu dem campagne. Waxuma la sax tool yi, mais dëkk yi ci seen bopp. Tool yi waxi noppi. C'est vrai que ñu bëri demuñu campagne ndax amuñu moto pompe, mais nag même ñu dem yi dañuy ragal ne ndox mi nangu. Njàqare la ci ñun. En tout cas tiitaange bu rëy la. Dex bi nu muy doole bu muy lu ñuy monté xaw nañu jaaxal lool. Ñun ñaa ngi leen ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal.
Situation bi ni muy évoluer jamono yi soxal na lool ba jur tiitange ci askan wi. Ñi nga xamante nag ñoo di kilifa yi fii toogal nguur gi, maanaam autorité administrative yi, ñoom itam kenn demul ñu des, ndene la watuñu ndax situation bi le. Donte nag ba léegi plan Orsec bi kenn lancé gu ko, waaye li leer ba leer moo di dexub Sénégal gi moom mu ngay daw di wutali dëkkuwaay yi ak toolu ceeb yi. Mu di ab tiitange bu mën a jur lu ne ci askanu Dande Mayo bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Ñang fii si Gorée nag ñàkkum ndox moo leen sonal daanaka léegi mu def ay fan yu bari lool. Li ko waral nag moo di seen ab tuyau bi nga xam ni moo jaar si géej gi war a jóge jëlee ndox mi si Ndakaaru yóbbu ko ca Gorée la ab ul daal di am lu mu si jot a yàq. Li indi lay gàllankoor yu bari nag ñi nga xam ne ñoo di askanuk Gorée. Kenn si ñoom di ab conseiller municipal di Djibril Seck jokkoon na si téléphone bi ak Idi Sow.
Depuis quelques fan, Gorée dañoo am ñàkkum ndox bu metti. Ñàkkum ndox mi nag, lan moo ko waral? Mooy ñun ndox bi mi ngi jóge Dakar par canalisation sous-marine. Sunu station de pompage bi mi ngi féetee ci wàllu corniche ba. Léegi taw bu mujj bi, géej gi dafa yëngu woon. Yëngu gi mu yëngu nag moo waral tuyau yi ñuy connecté yàqu ci biir géej gi. Donc looloo waral ñàkkum ndox bi. Waaye fu mu toll nii, alhamdulilah, sunu station bi nga xamante ne mooy Alcatraz, mooy réserve bi nga xamante ne moom la ñu am fii Gorée, kilifa yi réparé woon nañ ko ba nga xamante ne mi ngi en marche. Léegi fu mu toll nii dafa am gaal gi nga xamante ne mooy jóge Dakar, moom la ñuy tuddee chaland bi, moom mooy ñëw ñu connecté tuyau bi di ko feesal. Donc chaque 2 heures de temps, 3 heures de temps, ñu pomper ndox bi muy alimenter dëkk bi yëpp. Donc ci information yi ñu mujjee am ci kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sen'Eau, waa tout travaux sous-marins, techniciens yi ñi ngi ci biir ndox bi di jéem a réparer tuyau bi. Xam naa ci lu yàggul dara, incha Allah, situation bi dina revenir à la normale.
Ñu balaa ñu dem si beneen pàcc xibaar yi, ñu wax rek loo xam ne nag moo aajowoo ko Air Sénégal. Ñoom ñu fas yéene dakkal seen wol bi jóge Ndakaaru dem New York, dalee ko nag 19 si weeru septembre bi ñu jëm. Firme américaine bi nga xam ne nag moo di Carlyle Aviation, moom nag Air Sénégal daanaka da ko yoral lu toll ak 6 milliards suñu koppar. Moo tax nag waa yoon, waa justice bu Amérique daal di koy jox dogal ngir daal mu tere naaw ñeenti roppalaan yoo xam ne nag Air Sénégal dañ ko luye woon te ñu nekk foofule. Biléb décision nag nga xam ni nag am na te mu dal si kaw Air Sénégal, mu ngi am jamono joo xam ni am na ab délégation boo xam ne ñu ngi foofule ca Miami. Bu ñu sukkandikoo si waa Africa Intelligence, ñoom nag dañoo jàpp ni mbir mi li ko waral moo di anam bi ñu yore woon kërug liggéeykaay googule te ki ko defoon mu di Philippe Bon. Ba tey si boobule source muy xamal nag Air Sénégal dafay dakkal li nga xam ni moo di ay volam. Li ko waral nag moo di dañu daal di defaraat seen ab toogaay ngir xool nu ñuy joyante kër googule.
RFM
Sport. Ñu yegg si xibaaru tàggat yaram yi, ànd si ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Diagne.
Maa ngi laa fay, Boubacar.
Ñu doree ko ak football wala.
Acca, coupe CAF bi nga xam ne dañ ko doon jogante démb, mooy tour préliminaire retour yi. Jaraaf am na si ndam si diggante mag waa East End Lion FC bu Sierra Leone, 3-0 lañ leen dóor ca Thiès. Souleymane Cissé moo def triplé. Malick Daf ni lii neex na, waaye li des ci kanam mooy li ko gën a yitteel. Ñu déglu ko.
Parce que waajal nañu match bi, am nañu ñaari rencontre ak équipe bi ñu doon jouer. Je pense que dem nañu fekki ko ci contexte bu xaw a difficile nag, waaye Yàlla dimbal nañ bi ñu fa demee ak tout ça, géré nañ ko. Je pense que match bi yombul woon, waaye gagné nañu, def nañu li ñu waroon foofu ba gagné 1-0. Mais ñibbisee aussi, xam naa ne adversaire bi muy ñëw, peut-être moom dafa yaakaar ne xam naa bu ñu ñëwee, peut-être comme ñoo mëne, dañ koy xaar wala dañ koy bàyyi jeu. Mais ñun, on était préparé pour aller marquer très tôt, c'est-à-dire que loolu dafay libérer match, comme un but marqué très tôt pour toujours décanter une situation rek un match. On savait que bu ñu leen mënee dañuy génn, te bu ñu leen génnee y aura beaucoup d'espace. Donc loolu liggéey nañ ci transition rapide ak yenn action combinée yi nga xam dañ koy def. Alhamdulilah, tey réussite la, parce que booy yi vraiment ils ont bien travaillé en attaque. Ba pare Babacar Sarr tey c'était vraiment un excellent jour, parce que il était réussite totale. Il y a aussi Souleymane Cissé qui a été meilleur buteur de l'année passée, qui a retrouvé aussi les sensations buteur et l'efficacité. Donc pour wax ni daal sant nañu Yàlla baax, xale yi leen waroon def nañ ko, joué nañu, dugal nañu trois buts. Ni ñu koy waxee, ma encaissé wuñu. Man nag bu ñu manqué encaissé woon sax dañuy yàq match, parce que man bu ñu encaissé woon du ma neex personnellement, même bu ma gagné woon jàll du ma neex. Wax naa leen ko te ñoom xam nañ sama jikko. Je pense que li ci am solo mooy dès à présent se focaliser sur le prochain match, ñu rectifier, xool li ci baaxul ñu rectifier ko, gommer ko, xool lu ñu war a defar ñu defaraat ko. Et puis comme ni ñu ko waxee léegi-léegi, ut ay match amicaux pour jéem a taxaw l'équipe mu gën taxaw nekk dans la compétition pour match yi di ñëw, incha Allah. Ngeen ñaanal ñu, gunge ñu, Yàlla jàppale ñu, incha Allah. Doo xoolee dama jóge.
Stade de Mbour moom am nañu entraîneur yu bees yu nu fal ngir ñu doxal seen équipe boobule. Mamadou Ndiaye ak El Hadj Seck la ñu ko dénk. Kii nax di seen manager général ni li mu bëgg rek mooy waa Mbour yi jàppale leen ba ñu mën a matale lañ leen sas. Ousmane Diop lu ñu déglu.
Ñaari techniciens yi nga xamante ne ñoom la ñu dénk équipe bi, muy El Hadj Seck ak Pa Ngueye, dëgg la 2 at la ñu signé, waaye objectif yi nga xamante ne moom lañ leen fixé dafay concerner pour le moment la première saison. Di wax ne rek li ñu leen sant bokk na ci ñu taxawal équipe boo xamante ne équipe bu baax lay nekk à tout point de vue, nga xam ne dina mën a jongante ci Ligue 1 bi. Beneen bi aussi, su fii ak Ligue 1 bi di jeex daal, bëgg nañ équipe bi nekk ci premier tableau bi, maanaam comme 16 équipes lañ, mu nekk entre premier ba huitième. Donc loolu daal mën nañu wax ne ci li ñu leen dénk, loolu la ñu leen sas. Di ci wax rek ñëpp, képp kuy doomu Mbour, képp koo xamante ne rek supporter Stade de Mbour nga, nga jàppale leen ba nga xamante ne mission boobu danañ ko mën a def te atteindre objectif.
Tubaab yi démb ci Angleterre, Liverpool moo door Brentford 2-0. Real door Valladolid 3-0. Valladolid nag mooy équipe bu Ronaldo, doomu Brésil bi nekkoon Real, mujj jënd équipe boobu nekk Valladolid, ma ngoon ca tribune ba toog nag nekk président de club. Bayern moom moo daan Wolfsburg 3-2. Si basket la ñu jeexale ak Sénégal, dañ ko éliminé si qualification Coupe du monde bi. Démb dañ ko dóor si final tournoi ba ci Kigali, 63-47 lañ ko daal di dóor. Équipe bu Hongrie moo def kon loolu le. Gannaaw équipe nationale bu mag bu jigéen ñi, léegi ñu ndaw ñi di U18 yi ñi ngi waajal jëm ci Afrobasket bu war a xewee fële ca Afrique du Sud. Benn fan ci weer bii di ñëw lay nekk ba 14 fan ci woowule weer di weeru sattumbar ji. Ñoom nag si góor yi ak si jigéen yëpp dinañ bokk si yooyu jongante. Équipe bu mag bi nag ci équipe bu góor yi, ñoom ñu ngi si poule A, ñoom Mali, Côte d'Ivoire ak Cameroun la ñu bokkal poule.
Jaajëf Malal Diagne Junior. Dañuy wóyal rek dem waxtaane wàllum caada, ànd si ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Moo ko diggee woon 15 fan gannaaw bi tournée internationale bi mu doon amal jeex, Youssou Ndour présenté na niki démb woyam ngir delloo njukkal fans yi ci àdduna bi yépp, ñi nga xamante ne topp nañ ko ci Summer Tour 2024 bi mu doon amal. Woy boobu mu ngi tudd Yaay Jërëjëf.
Ma waxati ko, ku ko déggul ngeen jottali ko, kuy teeral sa yaay te nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Ma ni dégloo ci leen, ma waxati ko.
Ba tey ci wàllu musique, artiste bi di Gérard Ñik Ndiaye moom itam présenté na ci fan yi ñu génn albumam bu njëkk. Tawu Yaay ak Léopold Sédar Senghor mooy ñaari woy yi ci gën a fës ci album yi nga xamante ne am na lu tollook 8 titre. Salamatu Ousmane Diallo jot na ci waxtaan ak moom.
Taawu Yaay nekk woy bu siiw ci réseaux sociaux yi. Ki ko woy mu ngi tudd Gérard Nick Ndiaye, artiste séeréer. Albumam bu njëkk génne na ko am na benn at ci tey.
Ba wej facto suptañaay bi mooy album bi, mais Taawu Yaay bi moo xoolee moom la gars yi gën a miin, ñëpp doon ko challenge si TikTok bi. Defe naa ne suñu fierté la.
Doomu Joal bi daal di delloo njukkalit suñu premier président poète bi. Muy daal di fàttali bëgg-bëgg bi nga xam ni njiitu réew ma woon amoon na ko.
Senghor avant muy dee dafa tabaxoon tomb boppam fii, donc ne su ma deewee nañ ma yóbbu Joal. Defe naa ne nit moom boo fi nekkee dem ba nekkatoo fi, am loo bind teg fi, defe naa ne ñi fi nekk doon dañ la war a respecter say kàddu, respecter sa mémoire.
Gérard Nick Ndiaye di daal di fësal boppam ci musique folklore séeréer, ñu koy daal di woo fu ne ci Sénégal.
Boo xoolee bi ñuy doog a door nu mu doon demee ak démb nu mu demee, wane na ne album bi am na impact bu mu def lu bëri ci bopp nit ñi. Joal, Fadiouth, Mbour, Dakar, un peu partout daal dans le Sénégal ñu ngi ma fay woo, ba hors Sénégal sax, parce que temps yële rek ñu ma doon woo Gambie.
Mbaa wecc faj ci suto ñàcc bu nekk production bu njëkk lead vocal bi bu groupe Mbeleyif 24 daal nañ koy présenté communauté séeréer Joal Fadiouth ci ab ngel. Gérard Nick Ndiaye di sàkku nag njàppandalu autorité yi ngir mu gën a fësal cosaanu séeréer.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu war si ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aziz Dabala ak Boubacar Gano di Wali yi ñu fekkoon ñu faatu ci seen appartement ci anam bu ñaawte doy waar ci Pikine Technopole. L'Observateur mi ngi ñuy xamale waa DIC, division investigation criminelle, yore enquête bi, jàppagum nañu ci juróom-benn ci ñoom. Am na ca ñaari seex yu góor ak benn xale bu jigéen. Na leen alkaati digg yi toppee ba teg leen loxo, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Xale bu jigéen bu ñu naan enn lay la ñu njëkk a convoqué, auditionné ko, waaye ci ay déclaration ci la enquêteurs yi xamee ne moom xale bu jigéen bi li muy wax taxawul. Enquêteurs yi nax ko, gëmloo ko ne ko dañu lay bàyyi nga dem ndax li ñuy wax doo ci dara. Ci la ñu ko libéré moom enn lay, waaye L'Observateur ne nañu fañ ko doon fàkkal fa la daanu, ndax dafa génn rek tàmbali di communiquer ak yeneen suspect yi. Ci la enquêteurs yi xamee ne am na yeneen juróom-benn ñeenti nit kon yu laale ci yëf yi, ba dañoo daw dem Touba raaxalo ji ci ñi màggali. Waa ji ñu jàpp ca Touba mu nangu ne moo faat Aziz Dabala ak kii di Wali, L'Observateur nee nañu bañ ñaari seex yi, rawatina kii di Assane de fitnaal ko ba ñu ko indil seytaane, moo tax moom waa ji mu endossé yëf yi. Ki ñu njoxt ne moom moo rey kii di Aziz Dabala ak Wali, yéenekaay bi nee nañu nijaayam moo ko boole. Waa ji di El Hadji Mamadou Diaw moom it, yéenekaay bi di L'Observateur xëy nañu di xamal ne nangu na ne moo faat Aziz Dabala ak Wali. Wax na ko enquêteurs yi, nee neen xeex bu ñu doon xeex keroog dimanche ci guddi ca la ko jamee paaka. Bi ñu ko laajee ñaata jam-jami paaka nga ko jam, li mu leen tontu mooy jàpp ko. Yéenekaay bi nañu li enquête ba wane moom L'Observateur moo di kii di Aziz Dabala jam nañu ko 10 jam-jami paaka ak juróom, maanaam 15 coups de couteau. Ki nga xam ne moo di Wali, fekk nañu ci moom 10 jam-jami paaka ak benn, di 11 coups de couteau. Vox Populi mi xëyee moom it coow loolu ci xëtam mu njëkk, mi ngi ñuy xibaar ne ki ñuy tumaal ne moo def jëf ju ñaaw joojee ca Touba fa la ñu ko jàppee. Nijaayam moo ko boole ndax da doon bañ kon mu sàkkal ko pexe. Lise ko dikkaat ak ñun ci téye goog téye gum nañu ko juróom benn nit ci mbir mi. Ci ñoom, journal bi nee nañu gelub Aziz Dabala ci la bokk. Am na it sa benn waay boo xamante ne ji ñi ngi ko mi ngi wuyoo ci turu Assane De. Les Échos nee nañu jàpp nañu ne mooy cerveau li xew. Enquête yéene kay ne ñu enquête bi yoon di def ngir leeral li faat kii di Aziz Dabala ak Wali, yëf yi ma ngay wéy bu baax a baax. Jàppagum nañu ci juróom benn nit. Ci ñoom am na ca benn xale bu jigéen bu ñu naan Nabou Leye, di kook nee nañu ku jege woon Aziz Dabala la. Am na téléphone portable am boo xamante ne ji yéenekaay bi nee nañu lu aju ci Nabou Leye moom moo ko moom. Bi ko enquêteurs yi exploité la ca nekk, enquête mi ngi ñu koy wax. Kenn ci suspect yi ñu naan ko M Diaw, journal enquête nee nañu wax na li tax mu rey Aziz Dabala ak kii di Wali ak ni mu leen reyee. Le Public yéenekaay ne ñu ki ñuy tuumal ne moo faat Aziz Dabala am na ay mbir yu garaaw a garaaw yoo xam ne wax na ko. Comme nag li réew mi baaxoo mooy ku faatu dañuy rafetal ginnaawam, tax na Public yéenekaay li mu wax ne moom la waaje wax du ma ca mën a yegg. Ku ko bëgg a xam di nga ko fekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Ba tey ci jëf ju ñaaw joojee am ci Pikine Technopole, Libération mi ngi ñuy wax li enquêteurs yi diggi jàpp moo di dal lu aju ci ñi faat ak ñi def jëf ju ñaaw joojee, mbir la mu ñu planifié, ba tax enquêteurs yi loolu la ñuy lijjanti. Mamadou Lamine Diawo mi ñu jàpp ca Touba, la mu ne woon moom rek moo faat kii di Aziz Dabala ak Wali, Libération nañu changé na wax ja ba tuumal ca kii di Ousseynou Diaw. Xale bu jigéen bii di Nabou Leye, Libération nee nañu moom it li mu ne dafa déposé Aziz Dabala ba pare ñibbi këram dem tëddi nelaw, loolee ak li enquêteurs yi gis du benn. Bu dee ma nga woon këram di nelaw, ab téléphone portable la moom ma nga woon fa yëfee xewee ca jamono jamuy xew. Yéenekaay bi nañu bu yooyee yëpp jàllee nag, li xew ci réew mi ba tax ñëpp demoon ca yëguñu ko, journal bi mi ngi ñuy xamal ne lu aju ci màggalu Tuubaa gi la. Bokk na ci journal Le Quotidien mi dikk ak ñun ci coow leeg njàmbat yi woon ci màggalu ren gi. Les mots du màggal la ko yéenekaay bi tudde, ba dañu wax ne njàmbat yi ñoo ngi woon ci wàllu ndox mi, wàllu assainissement gi, ci wàllu transport bi ak ci mbirum logement gi. Mi ngi ñuy xamal it 11 bakkan yu des ci yoon wi ci accident. Les Échos ñu xumbeel ak mbumbaay yi ñu seetlu bu weeru safar tero, fu ci nekk ñu fay tànt di tëgg ka fecc. Loolee xalif général des mourides aay na ko, nee nañu ko bàyyi. Soleil national nañu muy yàq gi ñuy nimmiku di góor yi jigéen yi booloo di tëgg ka fecc naan dañuy teeru safar gi. Lu ci nekk xalifa bi nee na ñu koy def nañ ko dakkal ndax bokkul ci màggal gi. Ñu nangu ko ak ñu bañ ko, donte Diomaye Faye muy président de la République, waaye Ousmane Sonko mooy gouverneur réew mi. Alioune Tine moo ko wax. Wax ji mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, muy ci journal Tribune, Li Quotidien, Le Mandat, Point Actu, Le Quotidien, Public ak journal L'Info mi ko jagleel xëtam mu njëkk, ba dañuy wax ne moom borom Afrikajom Center di Alioune Tine démb la ko wax bi ñu ko invité ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Bassirou Diomaye Faye, Alioune Tine gis na ne ab président la bu ñu confiné ca palais ba, président bu kenn mënul jot ci moom.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mu nekkoon li yéenekaay yi xëyee tey, àndoon si ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Loolu sax moo daal di bural bi lépp jotaay xibaar. Bokkoon nag si li su gën a fës mu di enquête bi aju woo ko ñaari nit yi ñu faat fan yuy génn si Pikine Technopole. Jamono jële enquête bi di gën di wéy, enquêteurs yi sax am na koo xam ne ràññee nañ ko te xel ñaaw na si moom. Démb nag njabootu ki nga xam ni mu di Abdou Aziz Ba, ñu gën koo xam si Aziz Dabala ak Boubacar Gano, ñu koy woowee Wali, Ña nga woon ci division des investigations criminelles. Màggaluk Tuubaa gi jeex, waa sapeur pompier def nañ seen ab bilan. 19 nit ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan, 15 nag ñu ngi ko jëlee ci li nga xam ne nag moo di l'accident. Ñu ngi woon itam ci diwaanu Matam ak mbënn gi nga xam ne mu ngi yot askan ba fa nekk, rawatina ñi nekk ci Dande Mayo bi. Li ko waral nag moo di dexuk Sénégal gi moo fees ba tàmbalee tuuru. Jamono joojule ci Gorée, ñoom ñàkkum ndox sonal leen daanaka ay bés yu bare ngi nii jamono jile. Li ko waral nag moo di tuyau bi leen war a yóbbul ndox te jaar ci géej gi, moom la ab ul jot am lu mu ci yàq. Ci kàddu gi Boubacar Dieng la woon, xarala gi Abdoulaye Diop, digital ki nga xam ne nag moo di Matar Samb. Léegi-léegi rek nañ fi dikkaat ànd ak yéen ci penco, waaye balaa booba xibaar yi dafay wéy wala sax programme dafay wéy fii ci rajo Futurs Médias.